Est-ce que xam nga ni ñu bari du pauvreté moo leen sonal, du ñàkk chance moo leen sonal? Lu leen sonal mooy lu ñu jàpp ni dañoo intelligent de trop. Si sa environnement peut-être am na koo xam ni xel baa ko wër, fu mu waxee nga ni macha Allah, mais musul def dara lu concret si àddunaam. Tey nag dama leen di raconter benn histoire lëg ak bukki. Gannaaw bi nga abonné woo, aimé vidéo bi, seetaanal vidéo bi ba mu jeex, parce qu'à la fin di nga comprendre vrai valeur histoire bi ak ñetti njàngat yu ama am solo bi nga siy jëlee. Dafa am benn bés ci àll bi, problème bu rëy am, ndox amul, garab yi dem ba jaune, suuf si wow kong comme xeer, xiif, mar tax rabu àll bi yépp nekk ci tolof tolof bu méttee métti, ndax amatuñu benn doole, te lu waral loolu mooy dañoo mar trop te ndox amul fenn. Benn jour, vu que ku nekk mi ngi ñaxtu rekk, gaynde mi nga xam ni mooy roi bi convoqué leen ñoom ñépp ci benn taatu garab. Ñu toog waxtaan, ku nekk wax xalaatam ak li ko metti. Jékki-jékki rekk éléphant, maanaam ñay, yuuxu ci kaw ne leen: "Waaye yéen ba léegi yéen a ngi kaas, mais loolu fajul dara, te toog di xaar it taxul taw bi wàcc. Benn solution rekk moo fi am. Gis ngeen ndox bi mi ngi ci sunu suufu tànk, mi ngi nelaw ci biir suuf si. Suñu bëggee naan dëgg, nañu booloo gas kàmb bu rëy a rëy ñun ñépp." Bu mu waxee loolu, ñépp ne tekk. Gas ci tàngaay bu metti bi ak ni suuf si woowee. Idée bi nduru na lu jafe, mais boole seen doole, fàtte seen ay problème personnel moo nekk yoon bi fi sës daanaka. Si noonu gaynde jékki-jékki rekk yooxu ne d'accord na. Ku nekk ci àll bi di commencer di d'accord benn par benn. Ñoom ñépp d'accord ni dinañ joxe seen ñàkk pour ku nekk mën a naan ndox ba màndi. Mais nag bukki mi nga xam ni waxul woon dara ba léegi commencé retaan ne leen: "Gas jàmm, da ngeen sonal seen bopp ndax ndox kese. Yéen yéene ay dof. Man bukki de dama muus trop pour def seen yëfu dof yi. Duma takkal mukk sama loxo, xalaatuma ko sax. Sama xel lay utiliser. Su ma maree naan dëgg, dinaa am ndox te duma daj benn coono. Liggéey leen yéen dof yi, man moom topp ma leen." Si noonu bukki bu mu waxee loolu ba pare, mu tourné dem ci kër gi, tëdd jàpp ñàmburam. Si ëllëg sa fajar teel, liggéey bi commencé. Suuf si gën a wow nag li gaa yi prévoiroon. Bu ñu gasee pendant une heure de temps, gaa yi commencé découragé, bëgg bàyyi. Si moment boobu nag, lëg mi nga xam ni dafa comprendre woon doole bi xol yi am, tëb ci benn xeer. Moment bi ñépp noppee rekk, mu commencé di way naan:
Yàlla nañu Yàlla may ndox.
Ñoo ko bokk.
Ngir suñuy doom.
Ñoo ko bokk.
Jom ak fulla.
Ñoo ko bokk.
Ndox mi ngi ñëw.
Ñoo ko bokk.
Way boobu ñu doon way nekkul woon musique kese, mais dafa nekkoon aussi benn force ba tax na sonn bu ñu sonnoon wëlbatiku nekk énergie bu rëy a rëy. À chaque fois que ñuy wax xee ñoo ko bokk, benn promesse lay nekk, maanaam dañuy séddoo coono bi, séddoo récompense bi. Mu nekk stratégie bu leen jox motivation bu yéeme yéeme. Toog nañ ay jour di gas, di wayaale. Benn fajar balaa naaj bi di génn, gaa yi commencé di yooxu ndax kontaan, ndax suuf si commencé na tooy. Jékki-jékki rek ndox bu bari tëb génn ci suuf si. Ndox bi enfin génn na. Liggéey bi metti woon na, mais coono bi jeex na tey. Ci ngoon si, gaynde teg benn règle, mu ne leen: "Ndox bi dafa sacré, suñu ñàkk lañ ci def, ñi gas rekk ñoo ciy naan. Képp ku gasul woon doo ci naan benn yoon. Ku nekk na am jom, am dignité." Si noonu ñépp ne waaw, loolu la ñuy def. Xaaja guddi jot, bukki yeewu, mar naan loolu. Intelligence bu mu doon wax jàppalewu ko ci daara, mi ngi bëgg dee ndax mar naan. Bu mu gisee ndox bi di sotteeku, mu ni ci xelam: "Xoolal ma dof yi, ñi ngi nelaw. Man bukki maa leen gën a muus fuuf, dinaa naan ba doyal te duñ ci xam daara." Si noonu mu yoot nànk ba fi ndox bi nekk. Mais lëg nelawul woon. Xamoon na ni bukki dafa tayal te nekkul ko honnête. Xalaatoon na loolu yépp. Avant guddi gi di jot, dafa defaroon benn genre statue, am mélange yum ci def de telle sorte que statue bi soo ko laalee danga ciy kolewu directement.
Statue boobu la jël teg ko ci côté ndox bi. Bukki bu mu ñëwee nag ak lëndëm bi, gis statue bi, teg ko gardien. Mu ne ko: "Puusal fi waa yow." Statue bi bougéwul. Mu newaat ko: "Wax naa la nga puus rekk." Dóor ko. Bu mu ko dóoree noonu, tànk bi kolewu ci statue bi. Mu mer, dóoraat ko ak beneen tànk bi. Beneen tànk bi kolewuwaat. Mu gën a mer, sans même xalaat, jël tànk bi ci ginnaaw, dóoraat, mu kolewuwaat sans même mu réfléchir, ndax énervé bu mu énervé, mu mbëkk statue bi. Ci noonu nag la bopp bi kolewoo ci statue bi tamit. Yàkkamti gi mu yàkkamti ak mer gi mu mer moo ko yóbbee loolu yépp. Ci ëllëg sa, bu ñépp yeewoo, ñëw gis Bukki ci benn position bu bizarre, mu kolewu ci statue bi. Kenn dóoru ko, kenn saagawu ko. Dañ ko xool rekk ak position bi mu nekkee rekk, ñépp commencé di ko retaan. Ndeysaan, Bukki lenn rekk doyoon na ci moom comme punition, muy rus gi mu rus. Jour boobu la Bukki comprendre ni ndox bi gën a nakari ci àdduna nekkul ndox bu amer, mais ndox bu ñu mérité wul. Histoire bi nekkul rekk histoire u Lëg ak Bukki. Sa histoire la, suñu histoire la, fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna. Manqué ndox bi mooy le fait que nga bëgg réaliser dara ci sa àdduna te ba léegi amoo possibilité bi. Ngay jàng te wóoru la ni dinga ci réussir. Projet bi nga xam ni yàgg nga ko bëgg lancer te ba léegi defoo ko. Tiitaange bi ngay àndal ndax bañ a échouer ak yeneen ak yeneen. Ndox bi nekk ci suuf si nag mooy sa objectif bu la ëppal njëriñ ci sa àdduna. Li lay dundal, li lay jox indépendance, li lay jox fierté. Bukki nag mi ngi ci ñun ñëpp. Muy voix bi lay wax ni lii dafa metti trop, xaaral ba suba nga def ko. Ak yow ni nga intelligent wee, waroo def genre liggéey yi. Am na yoon bu gën a gaaw pour nga am xaalis, demal jouer ji pari foot, kii millionnaire la, teg ko dil, ak yeneen ak yeneen. Lëg tamit mi ngi ci ñun ñëpp. Moo lay wax ni intelligence nekkul ñàkk liggéey, mais nga liggéey intelligemment. Loolu moo lay motiver, di tax nga organiser wu ba pare di moytu erreur yu bari. Histoire bi nag dinañu jàngal ñett mbir yu am njëriñ lool, ñett dëgg yoo xam ni moo gën a xóot sax kàmb bi rabu àll yi gas. Bi ci njëkk mooy intelligence action la. Intelligence dëgg nekkul forcément li ngay xalaat, mais li ngay def. Bukki dafa foogoon ni dafa intelligent tax mu ne du def benn effort. Lëg nag dafa intelligent tax mu organiser effort bi ci boppam. Xalaat bu bari sans def dara lu jara moytu la. Toppal Lëg, nga commencé li nga war a def te bàyyi xalaat bu bari bi. Bi ci topp mooy sa doole ci mbooloo lay jóge. Benn nit kese ci àll mënul réussir dara. Rabu àll yi ñoo ko bokk boobu ñu doon way moo leen yokk doole ak motivation. Yan nit ñoo lay jox énergie saa yoo sonnee wala nga découragé? Del ànd ak ñooñu. Bukki yi nga xam ne nag dañuy saboote say projet, di la kaañoo, sori leen loo mën. Bi ci topp mooy jom ci effort yi ngay def la nekk. Bépp réussite boo am ci àdduna du am benn saveur su fekkee defoo benn effort ci ginnaawam. Lu tax xaalisu carte du des say loxo? Lenn rekk la, mooy amul benn effort boo def ci ginnaaw. Liggéey rekk moo la mën a jox indépendance. Loolu mooy tax bu ëllëgee ngay mën taxaw ni lii man maa ko def, sama ñàkk la, mérité naa ko. Sinon yow, lan moo la gën a marqué ci histoire bi? Wax ma ko ci commentaire yi.